Pay gi nga xam ne moom la sëñ Moodu doon ñaqal Cheikh Moustapha, pay googa suuf attanu ko, àdduna da koo seexlu. Waaw. Barke sëñ Tuubaa.
Gars yi ku bëgg a yokk nag na ñëw joxale ma seen xaalis li mu wax dégg ngeen ko baax. Ku ko jox xam ci kanamu imaam, ku ko jox dootoo ñàkk am. Man nag maa jëkkee ku gëm baax na, ku gëmul continuer.
Jërëjëf. Ma ne cant gi nga xam li pay gi nga xam ne moom la Cheikh Modou Fall liggéeyal imaam, pay ga suuf seexlu na ko, xajutit ci at. Te loola yaakaar naa ne ku ne dégg na ne Sëriñ Tuubaa wax ne lin xaada ridwaanu nabi muhammadin alayhi xayru salawaati samadi wasali li xat an jasaullah. Daani ngërëmal sunu borom la agsi na ci sama loxo. Ngërëmul yàlla la yàlla doon gërëmee, da ko jël jox ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla lu mu bëgg a def ak lu mu bëgg a wax da koy jaare ci làmmiñu jaam. Daa xool ka ko sob, ka ko soob, mu def ko ci làmmiñam muy Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah nag ca Muhammadu Abdullahi ja daa am fu muy am, waaye Rasulullahi ja tey moo nekk fii. Maanaam la tax ëmb ba nekk ca biir Rasulullahi ñu di ko jotlante te mu doon wax ballixu ani walaw aaya ba nëga ni mooy seen jotaay bii. Muhammadu Abdullahi ja mooy jëmm ja fa nekkoon ñu di ko gis ba mu yàgg gisatuñu ko, ku dem di ko siyaara, waaye ku fa demul jàpp ni gisoo Rasulullahi amoo amooy bët. Yonent Yàlla Muhammad bëti xol lañ koy gis.